أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn taalifu wolofal, muy poème wolof bu ñu jagleel weeru safar, rawatina bés bu màgg ba di màggal Tuuba 18 safar. Mbokk yi, poème bi muy taalif bi maa ngi ko tënke ci arafi xayu safar màggal Tuuba. Xayu mooy 18, kon 18 safar màggal Tuuba. Bu ngeen di seetlu, xayu safar màggal Tuuba 13 araf la, muy 13 lettres. Benn lettre bu ci nekk nag def naa ci bayit. Li tax mu nekk 13 nag, Tuuba gi alif gi ko xëcc dañ koo bind ci kaw yaa, ma konte alif gi ak yaa gi. Mbokk yi, kon nag ñu jéema àndandoo ci way wi, donte xam naa tële naa way lool, waaye dama koy jéem ngir ñu xam ne lii daal lu ñu wëznu la, ba képp ku ko bëgg a wutal air mu jàppandi. Kon mbokk yi, ñu dem. Xayoo di 18 limal 18 yow, ci diggu gàmmu safar xéewal ya gétti na taw. Xayoo di 18 limal 18 yow, ci diggu gàmmu safar xéewal ya gétti na taw. Yan ba fi ñépp bawoon la Bàmba mbër ma faboon, ba tax la buur dige woon ca yool yu rëy mu ngëboon. Yan ba fi ñépp bawoon la Bàmba mbër ma faboon, ba tax la buur dige woon ca yool yu rëy mu ngëboon. Safar la génne ca nee gi Mbàkke Baari Jolof, ca gaawu xaa un wayaa tekkil ma lii ci wolof. Safar la génne ca nee gi Mbàkke Baari Jolof, ca gaawu xaa un wayaa tekkil ma lii ci wolof. Fasam wa yóbbu ko naak jéewal mu yegg ba Ndar, Ndakaaru jàll Gabon ahlu Badar di ko dar. Fasam wa yóbbu ko nag jéewal mu yegg ba Ndar, Ndakaaru jàll Gabon ahlu Badar di ko dar. Rammu na gaa yi fi gëm, jéggal na noon yi ko bañ, nattoom ya mooy li ñu may xéewal ba ñépp di añ. Rammu na gaa yi fi gëm, jéggal na noon yi ko bañ, nattoom ya mooy li ñu may xéewal ba ñépp di añ. Màggal gi saa yu jubee sun xol yi féex ni galaas, foo romb gis lu la yéem ci bernde neema xalaas. Màggal gi saa yu jubee sun xol yi féex ni galaas, foo romb gis lu la yéem ci bernde neema xalaas. Ganaar ba yëg xar ba nag gëléem ya mooma ëlëm, furweeki jus da nga gis lool xel mu rëy du xalam. Ganaar ba yëg xar ba nag gëléem ya mooma ëlëm, furweeki jus da nga gis lool xel mu rëy du xalam. Limal ma sax lu la neex ciy lekk yow ak i naan, danañ ko jóor ba mu doy foo jekku dal di fanaan. Limal ma sax lu la neex ciy lekk yow ak i naan, danañ ko jóor ba mu doy foo jekku dal di fanaan. Tuubaa di dëkku ngëneel, turam wi moom dafa neex, bisam bi ñëw gën a neex, ku koy teral dana seex. Tuubaa di dëkku ngëneel, turam wi moom dafa neex, bisam bi ñëw gën a neex, ku koy teral dana seex. Waaju ci nëbbu na sax doya di doon ku ñu xeeb, la muy mébét du ko jot te day dagaan ndabi ceeb. Waaju ci nëbbu na sax doya di doon ku ñu xeeb, la muy mébét du ko jot te day dagaan ndabi ceeb. Baatinu weeru safar arnab ba moo ko fesal, Sëriñ ma Siise mu kaang xisoom ba leer na gisal. Baatinu weeru safar arnab ba moo ko fesal, Sëriñ ma Siise mu kaang xisoom ba leer na gisal. Ubbil Quraan di duruus xasiida tey julli nag, ci sangu sang yi lii de mooy waggar bi su mag.
Ubbil Quraan di duruus xasiida tey julli nag ci sangu sang yi, lii de mooy waggar bi su mag. Yàbbil ma lépp lu ñaaw te jël lu baax di ko def, ku sàmm lii di ko ñaw kaneen ñu jàppe ko dof. Yàbbil ma lépp lu ñaaw te jël lu baax di ko def, ku sàmm lii di ko ñaw kaneen ñu jàppe ko dof. Yaatal ju teg xeltu yin te moo di seenu nafar, ngeen àndaloon mu di kañ ngëneeli weeru safar. Yaatal ju teg xeltu yin te moo di seenu nafar, ngeen àndaloon mu di kañ ngëneeli weeru safar. Muhammadul Baakoli Jaxate moo ko fi way, du xam-xamam wala xel, Cheikh Bamba moo ko ko dey. Muhammadul Baakoli Jaxate moo ko fi way, du xam-xamam wala xel, Cheikh Bamba moo ko ko dey. Jërëjëf Sëriñ Tuuba. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.